Mu ne nag Cheikh Ibra Fall moom nett li moom sëñ Bachir mooy wax ni ko mu ne te Cheikh Ibra day ci gawar yi yéene yi la bokk, ci borom yéene yi, yéene yu kaw yi ci la bokk. Mu ne ko li ma jëkk jaayante ak sëriñ bi day radiyallahu anhu mooy ba ma jëkk jaayante moom dama ko ne man de dara jëlewuma sama kër lu weesu sàkku ab sëriñ boobu mën a yeggale ci Yàlla, koo xam dinaa fekk dina day doon sëriñ boo xam ni leeru dëgg day feeñ ci moom ba bépp lëndëm lëndëm bindee fi du taxawati ci kanam, mu doon koo xam ni it mbirum Yàlla day feeñ ci moom bu wóor wóor. Mu ne ko nag sëriñ boobu ma bëgg nag ak melo yi ma soxla ci moom, su ma gis toon lu weesu gis ab bàmmeel ñu ni ma ku mel noonu nekk fii de, sama dëggu yéene dana ma may li ma bëgg ci moom. Li may jaayante yow nag mooy dara yi àdduna ab kawar sa soxla ma ko fi, li ma soxla daal mooy Yàlla ak alaaxira. Sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko yow Ibrahim, man de bu ma gisutoon dara ci jeexit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu weesu biddiw yii ak asamaan sii mu wóor man daana ko xool, naa am yaqin ci ni sama yéene ju dëggu ci moom ak sama cofeel dana may li ma bëgg. Ni ko waaye nag ka ñuy womat ci suñu borom bindal ñu war ko womat ca asal mooy kim def ci moom mu gëm ba noppi di bëgg ngir jëmmam. Ni ko waaye nag mooy itam damay jaayante yow ci ngay topp samay ndigal, bàyyi samay tere, ak nag sa itte jëpp nga jëmale ko ci Yàlla, bañ a soxla ci man dara àdduna, du am mbaar mu lay keral, waxuma la nag kër ak i waa kër. Naka noonu Cheikh Ibra moo tam ginnaaw mu jaayante ak sëñ bi ay at yu néew la ci teg rek, ay junni dajaloo ci loxoom ñu soobu di tarbiyo. Kàccoor yu bari ci waa kàccoor yi Kajoor ak Bawol ak Siin jëblu ci moom, ci ñu bokk ci këri buur yi ak ñi leen topp. Ma ni subhanallah, Yàlla da mooy jox lu ko neex ku ko neex. Dañoo dëddu àdduna mu tàggatal leen ko, ñu xemam Yàlla, Yàlla jeexal leen ba gisutuñ seen bopp, mu desal leen ci ak xam ko. Mun nag ñaar ñii nga xamante ne ñoo jiitu ci murid yi, danga ci xamee ci ñaar ñii ak ñu mel ni ñoom ne li leen suñu borom defal ci fatu àdduna, defal leen ko ci am koom, ngëneelul suñu borom la, waaye sàkkuwuñu ko. Ñàkk ñi ko ñàkk sàkku nag moo tax suñu borom defal leen tawfeex yi ñu mën koo sant, ñu taxaw lool ci di ko sant, ci di dépenser alal yooyu ak di ci def lu baax, ci defar ay diggante ak di ci jox hadiya nit ñu baax ñi. Defal na leen ci tawfeex joo xam daal mosuñoo xam kenn ku ko suñu borom defal gannaaw saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom. Te yonente bi waxoon na ci ak pal ne ku ko sàkku rek ñu bàyyi la ak moom, waaye ku ko sàkkuwul nag bu la ko Yàlla joxelal boppam dana la ci dimbale. Ni mu ko waxee woon Abdurahman Ibnu Samura ni ko yaa Abdurahman laa tasal il imaara fa innaka in utitaha an masalatin wukilta ilayha wa in utitaha an gayri masalatin uinta alayha.